Ginnaaw bi ñu jógee ci loolu, kon su ko defee rek dañuy daal di ñëw xoole ji waa Benno Bokk Yaakaar. Waa Benno Bokk Yaakaar defoon nañu benn rassemblement bu mag ci siège u APR, maanaam APR, ñu jégal Benno Bokk Yaakaar, Macky Sall tas na. Waa kon Benno, waa APR def nañu rassemblement bu mag ci li nga xam ne moo nekk siège u APR ba nekk fële ca Mermoz. Mu mel ne kooku di Abdou Mbow ak ñooñu nga xam ne ànd nañu ak ñoom ginnaaw ci li nga xam ne moom mooy rassemblement boobee. Kookee di Macky Sall nekk ca Maroc, am na benn coup de fil boo xam ni woo na leen ko téléphone doon wax ak ñoom. Su ko defee dañuy dem ñu ànd dem seetaani ji vidéo bi. Buñ ci ñëwee ñun tam ñu door see indi ci li nga xam ne moom mooy suñu commentaire.
Wax d'accord. Bon, léegi président mu ne na wax pour ma jotalil ko mu wax ak mbooloo mi. Nee na mi ngi wax asalaamaaleykum waa Alliance pour la République, asalaamaaleykum les élus, asalaamaaleykum bépp responsable boo xam ne yaa ngi tey teew fii. Nee na mi ngi nuyu la direction du parti, di nuyu les jeunes, di nuyu les femmes, di nuyu les maires, di nuyu les présidents de conseils départementaux, di nuyu les conseillers économiques, sociaux et environnementaux, di nuyu les hauts conseillers ak képp koo xamante ne nii conseiller municipal nga wala conseiller départemental wala nga nekk ci composante parti boo mën a doon. Nee na nag mi ngi beral nuyoo militante yi ak militants yi nga xam ne lépp lu ñu am tey ñoom ñoo ko waral. Lépp loo xamante ni nii tey ndam la bu mu am Sénégal ba ñu koy ndamoo, militante ak militant wu parti bi ñoo ko waral. Nee na mi ngi nuyu nag li nga xam ne moom mooy les élus, mais nee na daf ciy beral nuyoo nag ñi nga xam ne ñooy député yi nga xam ne ñoo nekkoon ci groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar, di ci boole képp koo xam ne yaa ngi àndoon ak ñoom ci xeex bi ñu nekkoon. Nee na mi ngi am mbégte lu bu mag ci ndaje tey bi, ndax am na loo xam ne wane na ko ci njaboot bi nga xam ne yéen a ko dénkoon boobaak léegi. Nee na tey mobilisation bi nga xam ne moo am tey wane na ne képp koo xam ne yaa ngi wër di wax ci turam naan président moo ma yónni, wala président moo wax naa dem ci beneen njaboot, wala président moo wax naa wax nangam ak nangam, yónniwul kenn, njabootam tey fii la ñu daje. Loolu nag li muy wane mooy njabootam tey la ñu gën a takkuti. Mi ngi leen ñaan ngeen gën a nekk benn, nekk ci ginnaaw responsable yi teew fii tey. Nee na ñii wax naan dem na dootul ñëw, ñii wax naan dootu fii jege, tey la gën a taxaw ci kanamu parti bi, tey la gën a taxaw ci combat wu parti bi. Nee na tey la gën a taxaw ci kanamu parti bi pour ñu gagner élection yii di ñëw. Nee na coalition bi nga xam ne dinañ ko taxawal ëllëg, moom ci boppam nañu xam ne moom moo koy signé ci loxo boppam pour ñu mën a dem ci élection yi. Nee na coalition bu yaatu la nar a doon, ndax am na ñu bari ñoo xam ne mi ngi waxtaan ak ñoom te waxtaan bi dafay continuer. Nee na dinañ am suñu programme de législature ak programme de gouvernement boo xam ne suñu gagné le 17 novembre moom la ñuy taxawal ci réew mi. Nee na ku ne xam ne ne bi muy jógee ci réew mi au mois d'avril, lépp loo xamante ne ni bàyyi na ko fii ci wàllu koom-koom, ci wàllu réalisation ak ci wàllu doxalin bu rafet, livre blanc bi nga xam ne publier nañ ko barki Dembo Ndiaye wane na lépp loo xamante ne ni def nañ ko ci lu am solo. Nee na li ci des nag mooy ñu gëm Yàlla te xam ne lépp lu nekk Sénégal doomu aadama mën ko yor tey. 12 at yii ci ginnaaw tegoon nañ ko ci sunu loxo, ñu yor ko yor bu rafet. Donc mi ngi wax nañu gëm Yàlla te xam ne Yàlla jugu fi. Nee na kenn warul tax di am loo xam ne tey war nga ko mën a taxaw di ko wax, te tey jii war nañu mën a taxaw siggi ci kanamu Sénégal yépp, Xam ne liggéey bi ñu fi def du fay ba allah yow mi diini. Nee na nag amul benn ragal boo xam ne war nañ ko am li nga xam ne moo nekk suñu kanam. Nee na dañu xam ne ñun démocratie la ñuy doxal, dëgg la ñuy doxal, te ku ne xam ne ne ay pexe tey mi ngi jóg pour ñu yàqal, nasaxal lii Alliance pour la République, waaye loo xam ne la Yàllaa ko fi tegoon, Yàllaa ci teg loxoom, Sénégalais yi ànd ak moom, te loolu li ci kanam moom moo gën a am solo. Nee na dañu bëgg mu xamal leen ne amul kenn koo xam ne, parce que pexe yi ñuy yëkkati ay pexe la yoo xam ne mi ngi jëm ci jéem a tirimal deru président Macky Sall, jéem a yàq xelu nit ñi, waaye mi ngi leen di wax ne loolu du tere kanam gi nga xam ne moom la leen féete day continuer taxaw tey ak ëllëg, pour que li nga xamante ne nii sumb nañ ko nu mën ko àggale, parce que tant que ñoom yàquñu deru président Macky Sall ba li nga xamante ne nii moo leen teree nelaw, te muy liggéey boo xamante ni def nañ ko ci réew mi te mënuñu ko fay, du ñu am li ñu bëgg. Waaye jàpp leen ne lu muy wax ci turu parti bi ak turu coalition bi la koy waxee pour que ñëpp jot ci. Nee na maire yi lay waxal, président conseil départementaux yi ak responsable yi nekk fii. Nee na képp ku ñëw ci yéen naan leen président moo ma yónni, président moo ma waxal nangam, te gisu leen ko ci responsable yii, yàq ko tax a jóg ak wax lu dul dëgg, waaye yónniwul kenn. Lu muy yónnee ci responsable yi la koy yónnee, wala mu bind ko ci loxoom, militant yépp gis ko. Ci turu parti bi ak coalition bi nga xam ne dinañ ko taxawal te muy doon coalition bu yaatu lool. Nee na dafay wax ne dafa am ñoo xam ne moom gor la ànde woon ak doomu aadama yi. Li mu àndoon ak aadama yi mooy liggéey Sénégal. Musul xool lu mu am wala lu njabootam am. Lépp loo xam ne daf ko daan def, daf koy def pour Sénégal. Ñi nga xam ne nag dañu am loo xam ne moom la ñu wut si woon, ñu jàpp ne nguur gi jeex na, tey mën nañoo dem. Ku ñu mën a waxal nañu wax ak moom, waaye ku dem nañu toog xaar Yàlla ak suñu liggéey. Loolu moom la bëggoon a wax ñépp. Nee na li am solo mooy population yi ñooy fal. Nañu dem ci population yi waxtaan ak ñoom. Responsable yi aussi mi ngi leen di ñaax ngeen dem à la base, parce que militants yi aussi ñoom ñooy joxe li nga xamante ni moom la ñu soxla ci réew mi. Nee na fi nga xam ne moom lay jeexale mooy investiture yi nga xamante ni ci la ñu jëm ci ay fan yu néew, munta mel comme investiture yu njëkk yi. Nee na tey fii ñu toll, il faut que nit ñi fàtte seen bopp, ñu teg Sénégal ci kanam, booloo nekk benn, xam ne dañuy ibbeeku ànd ak yeneen force yi nga xam ne liggéey Sénégal moo leen tax a jóg. Ku ci nekk mën a gis boppam ci li ñuy def, te gis boppam ci li ñuy def nag mooy Sénégal gis ci boppam, ñu mën a am investiture yoo xam ne dañuy teg intérêt Sénégal ci kanam, mën a am programme boo xamante ni programme de législature la ak programme de gouvernance boo xam ne ñëpp dinañ ci xaj ëllëg ba Sénégal mën a gën a mën a jëm ci kanam. Nee na ñi nga xam ne militants yi ñoo leen jiital te Yàlla def ci ñoom xam-xam ak xarañte te ëppale wuñ ko kenn, ñooñu tamit nañu ibbi seen xol, ibbi seen xalaat ba xaj-xajal képp koo xam ne kilifa nga wala militante nga, nga mën a xaj ci mbir mi, comme ça ñépp ñi nga xam ne ñoo nekk ci njaboot gi mën a ci gis seen bopp. Nee na pour terminer nag, nee na li muy terminer nag moom mooy dafa am ñu bari ñoo xam ne tey jii pour justifier seen taxawaay dañ naan président daa tayle Sénégal, président dafa jàppale ñi fi nekk, président dafa am ay deal yu muy def. Nee na réponse la leen di jox nag, foofu lay terminer. Nee na li nga xam ne mooy moom du woon candidat, te ku ne xam na ne addunaam yépp mooy Sénégal am jàmm. Nee na loolu moo indi lii nga xam ne moom lañ doon woowee la loi d'amnistie, pour mën a dem organiser ay élection ci jàmm, pour.
Pour que Sénégal mën a dal, bàyyi réew mi ci jàmm, du ko bàyyi xeex ak xuloo comme tey jii nga xamante nii moom lañ fi gis. Nee na su fekkoon ne ñii fi ne tey dafa am benn complot boo xam ne am na ko ak ñoom, moom en tant que ancien président, bépp wareef boo xam ne war na koo jot wala ñu war koo defloog moom, amul dara loo xam ne jot na ko ci ñuy dal ci njabootam, di dal ci ay militant am, di dal ci ay responsable am. Jàpp naa ne koo xam ne dafa def complot, kenn du taxawee noonu ak moom. Donc amul dara loo xam ne dox na ci diggante ak ñoom. Nee na li nga xam ne moom la warle woon ak réew mi, warloo ko ak candidat bi nga xam ne moom dafa fekk njabootam fii ci parti bi, mu tànn ko contre la volonté de tout le monde. Ni mu doon financé campagne am, lu ko raw la financé campagne am. Amul dërëmu kenn bu dem ci campagne électorale bi. La mu warloon ak moom, warloo ko ak dëkk bi, warloo ko ak parti bi, def na fa def loo xamante ni nii jéggi na dayoo. Loolu il faut que Sénégal yépp xam ko, militants yi xam ko. Képp koo xam ne nag yaa ngi wax leneen, da ngay wut yoon rek pour dem, waaye ku bëgg a dem ak ku bëgg a dee yam, kenn mënul ci moom dara, kenn mënu leen téye. Nee na ni muy terminer nag mooy xeex bi ñuy xeex, xeexu ñëpp la. Nee na ni muy terminer mooy il faut que ñu xam ne mbir mi ñëpp ñoo ci war a def seen loxo. Tey jii ni ñu tasee Assemblée nationale, bëggoon ko tasee au conseil ak conseil économique, su fekkee ne majorité amuñu ko ci élection yi, ci maire yi lañ dem ak président conseil départementaux yi. Donc loolu mi ngi wax ne képp koo xam ne yaa ngi nekk ci parti bi wala ci coalition bi ñu war a taxawal, war a nga nekk sénégalais boo xam ne Sénégal moo la yëkkati, nañu soobu ñun ñëpp ànd ci xeex bi pour Yàlla mën ñu may ndam, parce que Yàlla moo yor sutura àdduna, parce que xeex la ñu mën, waaye Yàlla mooy fale, te Yàlla ku mu suturaal mooy ki nga xam ne mi ngi xeex guddeeg bëccëg, suba ngoon, te noonu ngeen di doxalee. Président nee na bëggul lim di juum, mais direction parti bi ci yéen lay mujjee, parce que nee na tous les responsables ñi nekk ci direction parti bi, mi ngi leen di remercier ndax taxawaay bi ngeen ko taxaw ci ginnaawam rafet na. Te loolu nee na mi ngi ciy boole jigéen ñi, di ci boole ndaw ñi, di ci boole arabisants yi, di ci boole enseignants yi, di ci boole étudiants yi, di ci boole jeunes yi, di ci boole cadres yi, di ci boole Mouvement national des handicapés, di ci boole sages yi, di ci boole aussi, comme ni nga wax, nee na foofu lay mujjee. Te loolu moo gën a am solo, mooy militante yi ak militants yi ak képp koo xam ne sénégalais nga. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Nee na mi ngi leen di sant yépp, di leen gërëm.
Kon mu ngi noonu mbokk yi, dégg nañu ko, Abdou Mbow ak gaay mi mu àndal muy waa Benno Bokk Yaakaar wala APR. Kon mu mel ni ki kon dégg nañu président Macky Sall. Lii nag nekk loo xam ni daf may fàttali Yaya Jammeh, ndax Yaya Jammeh gis nañu mu nga ci Guinée équatoriale, waaye gis nañu ci élection yi nga xamante ni moom moo xew, wala sax daanaka ci lu bëri sax ci politique yi, ci li nga xam ne moom mooy biir Gambie. Loolee nga xamante mooy parti bi nga xam ne moom la fi bàyyi woon, gis nañ ni saa bu masaan di bëgg di wax ak ñoom, par téléphone la daan wax ak ñoom. Waaye dafa am nag lu ma ci gis ci ñaari uute ci diggante ki nga xam ne moom mooy Macky Sall ak ki nga xamante ni moom mooy Yaya Jammeh. Yaya Jammeh dafa assumer ay responsabilités am, donte ne nag accord yi nga xam ne moo ko génne Gambie, wax nañ ni bokk na ci ne na génne làmmiñam ci politique li nga xamante ni moom mooy Gambie. Waaye teewul nag Yaya, ku nekk xam na ne moom nit ku dëgër bopp la, te nit ku am fit la, nit ku am sañ-sañ la. Waaye teewul saa bu bëggaan a wax li nga xam ne mooy ay partisans ak ay militants, bu ñu defee rassemblement dina leen woo téléphone, ñu def ko main libre, mu waxtaan ak ñoom, ñëpp di ko dégg, mu nekk audio boo xam ne dañ koy véhiculer ba ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañ ko dégg, ku nekk di nga mën a déglu li nga xam ne mooy wax Yaya Jammeh. Loolu nag mooy uute bi nga xam ne gis naa ko ci diggante Macky Sall ak Yaya Jammeh. Macky Sall def na benn coup de fil, ma jàpp ne mënoon na ko def main libre, parce que micro yaa ngi fa te sound system bi ñu amee yaakaar naa am na doole, mënoon nañ ko def main libre, Macky Sall waxal boppam Ay militants ak ay partisans dégg ci kàddoom direct, sénégalais yi dégg ci seen kàddu direct, mooy li mu wax mu bëgg koo wax. Waaye man dama gëm ne mbir mi ay caaxaan la ak ay théâtre ak ay manipulation, ndax dama gëm ne bu fekkoon mbir mi tolloo na noonu Macky Sall dëgg dëgg dëgg, te moom nee na am na fit, nee na góor la ak li nga xam ni wax na ko, wala boog li Abdou Mbow wax, man damay jàpp ne wax yëpp waxi Abdou Mbow la. Man gëm naa ne Macky Sall waxut. Man loolu sama gëm-gëm la, sama conviction la, ndax gëm naa ne bu fekkente ne ñoom dañuy politique, nee na dañoo bëgg a gañewaat conscience yi nga xam ne moom mooy sénégalais, nee nañ ñoom ay républicain lañ, nee nañ ay démocrate lañ, nee nañ ñoom tiituñu, ragaluñu, nee nañu ñoom def nañu fi lu baax, seen saison nekk na saison boo xamante ni bu baax la, maanaam liggéey nañ ci Sénégal liggéey bu mucc ayib. Moom mooy livre blanc boo xam ne génne nañu ko, mooy ak ni nga xamante waxee nañu ko ci biir kàddu yi nga xam ne wax nañ ko ñoom ñëpp, muy kàddu yi Abdou Mbow. Man dama jàpp ne waxee Abdou Mbow la. Gëm naa ne Macky Sall du moom moo doon wax. Manipulation moom laa jàppe affaire bi, parce que dama fi gëm ne Macky Sall li muy woote, bu fekkante ne dëgg la ci moom, dina def main libre wax ak sénégalais yi, ñëpp dégg ak seen nopp, ñu xam ne moom Macky Sall ndey bi léegi moo wax. Ndax mbir mi technologie dafa dépassé foofu, yàgg na, mais technologie, mais bu ñu demoon sax jël li nga xam ne moom mooy DJ bi ki nekkoon sax ci li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo yoroon matériel bi, suñu demoon sax jox ko téléphone bi mu branché ko, def ko direct, yaakaar naa sax foofu la doon gën a leere sax. Kon mu nekk main libre, adduna bi ñëpp di ko dégg, li nga xam ne moo nekkoon presse bi dem fa di ko dégg, mu nekk kàddu yu leer nañ yoo xamante ni kenn du ne dañoo waxal ki nga xam ne mooy Macky Sall. Waaye ñàkk gëm sa bopp moom laa fa gis, ak ñàkk am courage, ak itam manipuler, ak itam théâtre, ak li nga xamante ni mooy ay léeb ak ay luppoon yoo xamante ni waa Benno Bokk Yaakaar nekk nañu ko. Dégg nañ kàddu yu bëri wax nañ ko, ñu ne ñoom nekkuñ ne dañoo def deal ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Jomaay. Loolu moom wax ju ñàkk fayda yoo xamante kenn mënu koo xam, parce que ku nekk xam na ne moom Ousmane Sonko nekku di def ak ay deal. Yaakaar naa bu fekkante ne Ousmane Sonko dafa ñàkkoon fayda ba ñàkk fayda, kon def na ak deal ak ki nga xam ne moom mooy Macky Sall yàgg na. Loolu moom waxi ñenn ci opposant lu karaasu Bougane Gueye gi. Waaye li am solo ci wax yi mooy wax nañ ne ñoom dañu liñ liggéey Sénégal yépp muy seen livre blanc boobu. May fàttali Abdou Mbow ak waa Benno Bokk Yaakaar ak ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci li nga xam ne moom mooy ndaje moom. Nañ fàttali ni 80 quelques doomu Sénégal ay ndaw ñoom ñoo leen rey, ñoo fi luubal 1000 milliards yu Covid yi, ñoom lañ fi épinglé seeni ministre ak seeni directeur, ñoom ñoo fi torturer ay doomu sénégalais, ñoom ñoo fi tëj plus de mille et quelques ay li nga xam ne moom mooy ay sénégalais, ñoom ñoo fi doon jaay doole, ñoom ñoo fi doon tëj ay journaliste, ñoom ñoo fi doon tëj ay rajo, ñoom ñoo fi doon dagg internet, ñoom ñoo fi doon tëj li nga xamante moom mooy ay politiciens, ñoom ñoo fi doon tëj képp ko xamante ne wax nga loo xamante ni ñoom bëgguñu ko, neexu leen, ñu jël la dugal la ci kaso bi. Ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di ragal seen ginnaaw ñu bàyyi leen fi. Buñ fàtte ne Macky Sall moom moo fi dàq ay élection, Macky Sall moom moo fi tuumaal ay juge li nga xam ne moom mooy conseil constitutionnel. Moom mooy ki nga xam ne mooy def lu kenn mësta gis Sénégal mu def ko fi, maanaam dàq ay élection yoo xam ne dañ dem ba ñu suba la ñuy démarrer nga xam ne moom mooy campagne bi, moom mu ñëw dàq li nga xam ne mooy élection yooyu ba ñeenti nit dee ci. Macky Sall mooy ki nga xamante ni moom la nguuram jeex, mu ñëw def ay sabotage, di nommer ay directeur, di xaatim ay contrat, di nominiser wala sax di takkal médaille ay ñoo xamante ni seen yoon nekkul woon ci loolu ba Macky Sall dina ko. Macky Sall mooy ko nga xamante ni daal gëm naa ne suñuy ut ki gën a bañ Sénégal moom mooy Macky Sall. Ki nga xamante ni tey ji mooy premier ennemi, number one ennemi Sénégal, Macky Sall ngay wax. Ndax li waral mooy Macky Sall moom xol bi dafa bon, soxor na, iñaan na, iñeet na, bon na, néeg na. Tey ku nekk xam na ni loolu mën nga ko seedeel, ndax noonee la yore woon Sénégal depuis 2012 ba 2024. Léegi nag ñoom bu fekkante ne nag dañoo fàtte loolu yëpp nag ba ne nag dañuy def livre blanc, yaakaar naa fooy seen xel dong la. Waaye sénégalais yi fàtte wuñu lu fi xew barki Démb Ndiaye la. Am na ñoo xam ne ba tey ñu ngi jooy seen doom yi dajaguñ ko, François Manko bi, Didier Badji ak nga xam ne mooy Fulbert Sambou barki Demba Ndiaye. Gis ngeen Sniper moom nga xam ne jàpp nañ ko barki Demba Ndiaye, te ku nekk xam ne ni loxoom setut. Ay nervi yoo xam ne ñoom ñoo ko fi recruté, 45 milliards armement bi nga xam ne Macky Sall jëndoon na ko jox ko ay nervi ñu doon rey sénégalais ba ci gën a kam. Loolu yëpp waa APR ñoo ko fi def. Ngeen ñëw taxaw am ñàkk jom ak ñàkk fayda ak ñàkk ak rasu taxaw ak jàkkaarloo sénégalais yi naan leen seen bilan dafa baax ba ngeen defar ay livre blanc. Dégg nga li ñu wax lépp tamit ci wax jooju nga xamante ne moom waxi Abdou Mbow laa ko jàppee, ay manipulation, ay gaaruwaale ki nga xamante ne moom mooy Amadou Ba, ay gaaruwaale ay yeneen opposant, ay wax waxi joo xamante ne waxi picc la, wax yu ñàkk fayda. Ma gëm ne nag sénégalais yi war nañu gën a xippi seen bët, am seen fulaak seen fayda ci élection yii ñu jëm. Ñu xam ne lépp luy xeetoog Benno Bokk Yaakaar, képp ku leen sànnil seen carte.
Yow yaay ki nga xamante ni ki gën a yées ci Sénégalais yi, ndax ki gën a yées ci Sénégalais yi ñoom nga tànn ne da nga leen a bëgg a yóbbu assemblée bi. Parce que waa Benno Bokk Yaakaar ñi gën a yées ci Sénégalais yi ñoom lañ, ñi gën a bon ci Sénégalais yi ñoom lañ, ñi nga xamante ni ñoo gën a bañ Sénégal ñoom lañ. Parce que tey ji ñoom ñu ngi taxaw di victimiser wu. Tey gis nañ ni barki Dembo Ndiaye ñoo fi doon rey Sénégalais yi, lu nekk teg nañ ko ci kaw Sénégalais yi, te boobu ñoom dañ doon tëgg di fecc di kontaan di sar xoole. Kon ma gëm ne Sénégalais yi war nañoo ubbi seen bët, xeppi seeni bët, doxal seen xel, xam ne waa Benno Bokk Yaakaar dañ leen a war a raxas ci li nga xam ne moom mooy carte électorale, dañ leen a war a raxas ci li nga xam ne mooy langue politique li nga xam ne mooy Sénégal ban set ci wecc, ndax nekkuñu nit ñoo xamante ni dañ leen a war a bàyyi ci li nga xam ne moom mooy langue politique yi. Loolee laa gëm ni loolu lañ leen deseel ñoom waa Benno Bokk Yaakaar wala sax waa APR en général. Waxantuma laa ñu naan Macky Sall nee na kenn mënu koo teewe ñëwaat ci réew mi, dina ñëw. Moom kay bu fekkee li muy wax dëgg la, ñëwal Sénégal, kenn moomu ko, kenn tëjul la bunti, ñëwal rek nga battre campagne, nga ne da nga bëgg a nekk yaay jiite tête de file bi te yaay ñëw campagne. Waaye Macky Sall wax jooju am naa gëlëm ma nga gànnaar jaru ko. Sénégal a ngi nii, ñëwal, nee nga di nga defaat retour. Sénégal a ngi nii, ñëwut, Sénégalais yi nga fay fekk, yaa ngi fi def lu na weng bërki démboon jaay, Sénégalais yi di jooy noppeeguñu, ngay ñëw di bonolaat li nga xamante mooy xolu Sénégalais. Moo tax ma gëm ne ki gën a bañ Sénégal ak Sénégalais yi moom mooy Macky Sall. Ma gëm ne nag waa APR nag Sénégal yëpp war nañu fulla ak fayda taxaw temb, xam ne ñi benn député sax waratuñ ko am ci li nga xam ne mooy assemblée nationale bi. Man loolu laa gëm te loolu la li war a nekk, te maa ngi ciy woo képp koo xam ne patriote nga, képp koo xam ne sénégalais nga, képp koo xam ne bëgg nga Sénégal, gëm nga Sénégal, yaakaar nga Sénégal, xam nga ne Sénégal war naa nekk réew mu baax, xam nga ne Sénégal nekk na réew moo xam ne réew mu am ay jikko yu baax lañu, ay baax baax, ay maam yu am ay jikko yu baax lañu. Gëm naa ne war ngaa mën a fexe Benno Bokk Yaakaar wala APR benn député sax waruñu ko am ci la xam mooy assemblée nationale. Man loolu laa gëm. Teg fa yeneen opposition yi sax ñoo tane nga xam sax ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. Man loolu rek laa gëm, wala waa APR, ndax ñii ñu bon lañu, ñu yées lañ, te kenn waru leen a may sax ñu am li nga xam ne moom mooy député. Ma gis na nag reddition compte bi nag fi mu nekk ni commencé nañ di ko manipuler, di diaboliser, ko manipuler ak victimiser wu. Te nag wax dëgg Yàlla, ñoom li nga xam ne moom mooy reddition de compte bi, bu ñu fàtte ne li leen épinglé seen président moom moo ci seen ay ñoom ci seen nguur lañ leen épinglé woon. Léegi nag loolu foog ñu càmbar ko, ndax alalu sénégalais la, ñoo sàcc suñuy milliards yóbbu ko fi. Covid baa ngi fi woon, tëj sénégalais di leen dóor, ñoom ñuy sàcc suñuy milliards. Te jamono boobu nag Youssou Ndour moo ngi ñëw nekk complice ci li nga xamante ne moom mooy li Macky Sall doon teg ci kaw sénégalais yi. Chaque samedi mu defal ñu fii tey ne daf ñuy yeetal, te boobu mu ñuy yeetal boobu ndeke waa ab Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi sàcc suñuy milliards dem di ko lekk, ay sénégalais di dee comme ay weñ, te ñoom rusuñ si, ragaluñu si. Te loolu yëpp gis nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko def. Ma gëm ne nag kon loolu yëpp war naa mën a tax ñu xam ne kon ñii benn député sax waruñu ko am ci li nga xam ne moom mooy assemblée bii ñu jëm.